Ñu maafe, mais Eumeu, nan la la maafe mën a yóbbu police? Expliquer ñu loolu ngir Yàlla quoi.
Non, mais loolu passé na loolu tam mooy.
Non, mais loolu dama ci dégg ay rumeur te des fois gars yi ñuy expliquer nan la maafe Papa Diop Boston bi yóbbu la police.
Non, añoo bu baax la wut kay def ko maa fi fekk maa ngi nekk ci oto bi ñu woote këram di wax na leen nañ ko kii nañ yóbbu xar kii bi.
Nañ ko dencal añ.
Waaw, gars yi ñu bàyyi mu ñu dem, ma def retour dem këram ne kii bi dafa bëggoon mu kii bi añ quoi, def na pour ma ñëw ko tubal ma añ. Bu nu ma jaar ci affaire yëpp quoi, léegi mu tubalee ma lekk ba pare.
Non, danga bi moo andi problème.
Kon mere woon naa ko nag, xaw naa mere père.
Ci gën a
Ma jël lekk ba pare, xool gis suma yaay dem, mère bi dem, ma jël suuf si jaxase affaire yi quoi, def lu ma neex quoi. Daal di dem boobu mere nag, waaw, bëggu mu lekk lekk ba pare saboté ko dem.
Bëggoo mu lekk.
Mu ñëw nañu ko monsieur Yàpp, voilà, ñu dem tijji affaire yi fekk mu demee noonu, mu tàllatu di wër ci dëkk bi.
da koo xajam loo.
Ba pare mu jóge foofu dem di wër naan non père oto mburu la yor quoi. Ñu gars yi yor oto ay Mercedes, moom yor oto mburu.
Père Pape Diop a ngi noonu.
Voilà. Léegi nag may wër di ma wër di ma wër, man daa maa jékki-jékki rek chef de quartier bi indil ma plainte. Ne ma yow dañ lay woo ay 2 semaines 3 semaines.
Convocation.
Maafe rek.
Mais ba wër na ma ba sonn, te xam naa bu ma jàppee tey ba dee, bu ma jàppee moom dina ma dóor ba ma nooy nem. Xam nga léegi muy plainte.
Tooñ kan nga.
Plainte
Lan laa def?
Lan laa def?
man la laa def ba ñu war ma plainte. Chef de quartier bi ne ma non, foog nga dem de. Ma dem, fàtte naa sax ni man tooñ waa ma ñëw rek fekk fa daal ni ko waay père, man de dama jékki-jékki rek jot convocation, fekk ñu toog am fas kanam, man fàtte, xam nga xale day fàtte.
Maafe ba. Paa bi de bëgg na paa bëgg na
Yow xam nga moom moo la indi foofu.
Waaye parfois def na ay 3 semaines ngay dafa fàtte.
maafe.
Xam nga ma ñëw waay yow man père daal dama ñëw di jubal ci moom, waaye mais lan la ma war a def ba gars yi war fi indi ay père mbër yi nii woo ma fi quoi. Muy jaaxal, ma ñëw di jóg sukk ci wetam ni ko mais père, man dama jékki-jékki gars yi indi ma convocation. Mu ne mais li mu lay xam fii ku dafa dara duñ la fi indi. Ne ko mën naa waat ni def ma dara, billaay di waat wóor ni Yàlla mën a fàttali fu ma defee dara. Mu ne fayee ko weer bu dee nga dem banque da ngay fayee ko la ci fekk, xam nga ko mu may junj quoi.
Liggéeyoo weer bu dee nga dem.
Comprendre waaw, liggéey weer bu dee nga dem ci banque da ngay fayoo. Mu may olofal quoi. Mais en fait bu ñu duggee ci biir ba commissaire bi taxaw toog affaire taxaw, ma gis ko waaye mën a waaw mais père waaye père lu xew, père mel ni mais njàngal ko xam ne këj.
Changé jikko.
Non, boobu bëgg na ma ko, bëgg na ma yar quoi, pas dara sax, bëgg na ma yar. Mais plateau maafe boobu mu la waxee ñaata laa ko fay nga ne mu tëddee.
Baalu ay ati at nga ciy fay.
Non, plateau maafe boobu est-ce que fayoo ma ko 100 000? Xaw ma 80.
Mais maafe bi bulet la wala maafe yàpp?
Maafe añoo.
Año la def.
Maafe añoo.
Dafa commandé woon maafe bi, mais nag Eumeu Sène da ko
Bulet moo ndax nag. Non.
Wala ma def.
Non,
Dama ne mënoon a
sonaloon nag.
non, man
lekk bàyyi ko mu
Waaw.
Koy
non, moom suma papa la.
lekk, mais daa lekk ba pare jaxase affaire def ci ay suuf ak ay yooyu tamit.
Waaw, Papa da ko sonaloon, waaw.
Suma papa la ba pare nekk suma xarit.
Mi ngi nii.
Boo soo ngi noonu borom médaille yi.
Waaw, père Boston suma
Mais amoon na ay affaire al téléphone ak yooyu yëpp, père yor benn téléphone, dégg naa nga koy tooñ ak lu ne def nga ko.
Non, nu ki yàlla woon daa dem syndicat booy fëgg oto bi, mu ger suñu jël nu téléphone bi, mu jubali sama kër yee sama na ma daal syndicat laa dem na salaamaaleykum, maaleykum salaam, nu ko yaa na foo ma tegoon.
Waaw. Waaw. Waaw.
Man daal nii laa yem ci affaire yi, man da ma waa yow mën a waa maa jóg noo ko garaaw bàyyi père dem gàlle, ma dem di dugg ci booy di laajte gars yi ba booy jox ma téléphone bi, mais téléphone bi mu ko indi dafa problème plus laa am. Damaa ñëw rek mun a waaw, damaa ñëw mun a voilà, bu fekkee
Mu ne si yaay sama sàcc.
Bandi ga.
nii ngeen di sàccee, ça veut sûr ma certain que un mois la may nga tabax palais. Xaw ma di ngeen luxus boole ma ci affaire yi.
Waaw.
Ba pare mu ne ma téye sa gémmiñ, sinon naa dem yàq fi te di nga woon foo ko jëlee. Indi ma problème boo xam ne ci téléphone boobu. Non, père sama waay na ndeysaan.
Macha Allah.
Ndeysaan ba son.
Maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér.
Père yor oto bu rafet, mu ne ko oto mburu la yor.
Mais nag bëri na bëri bu bëri yu bëri nekk ci man, da ko def ci man quoi.
Ndeysaan.
Dama ko sonaloon moom rek moo may fekk sama kanam papa mu saaga ma, tooñ ma, def lu ko neex, wax lu ko neex.
Ndeysaan. Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Waaw, père moom.
Sa père la.
Moom la ñuy woowee Pape Diop Xandaalu.
Waaw, suma papa bopp la.
Lamine.
Macha Allah.
Ifra.
Waaw, sama papa yi bopp la quoi.
Lamine, paas ñu Eumeu Sène ñu wax ak moom, waa Pikine jóg si combat bi.
Waa Pikine danañ jóg ci combat bi ndax waa Pikine am na lu ñu wax, mais yow tey lan ngay njëkk a wax?
Waaw. Mais dugal ko déglu bi ma dugal.
Yaa ngi en direct Ifra, yaa ngi en direct.
Si loo nekk, yéen a ngi si jàmm.
Ñu ngi ci jàmm baax a baax, alhamdulilah.
Ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp ñu toog si plateau bi yëpp.
Delloo ziar Ifra. Ifra doomu ndeyu Ama Baldé.
Waaw. Waaw, di nuyu Eumeu Sène. Di nuyu Beuz mi toog si plateau bi. Di ziar Eumeu Sène, di leen baalu àq yéen ñëpp. Pikine nag dañoo amaat beneen bis bu leen ñor, muy bisu Eumeu Sène. Bisu Eumeu Sène suñu bis la. Eumeu Sène suñu grand la, suñu mag la, def na lu ne Pikine. Soo amee combat bu toll nii, waa Pikine gépp dañoo war a mànkoo ñëw taxaw jàppale ko si. Ndax Eumeu Sène du làmb moo ñu boole, dem nañ ba nekk ay famille.
Ndeysaan.
Absolument.
Moom li may wax xam na ko, bir na ko, leer na ko, ndax ba muy bëre ay Mbay Juuf di ngemm di tax maa ngi taxaw, ba muy bëre ak Zallo bokk naa si ñu ko yóbbu Méridien signature contrat ba.
Eumeu Sène suñu grand la. Combat bi nag maa ngi woo bépp kuy Pikine waa ñëpp nag, amul za, amul Paul, amul mag, amul xale, ne ñëpp taxaw jàppale Eumeu Sène, Yàlla may ko ndam. Parce que instant bi drapeau Pikine bi moom si loxoom la nekk, moo ko mën a yëkkatiwaat. Lépp luñ naqari si làmb moom moo ñu ko war a fajalaat. Te pour booy amaat encourage pour mën a bëre, lépp si loxoom la des.
Ndeysaan.
Képp kuy nit nag te dëkk Pikine, nañ ñëw jàppale Eumeu Sène, Yàlla may ko ndam. Lépp mérito am ndam la, parce que dugaloon nañ foofu roi des arènes, defal nañ lu ne foofu noonu. Keroog bu fekk combat ma Gris Bordeaux, nga xam ne kii champion kulli fadri la nag. Ñun ñu ngi ñaan ñëpp nañu tàllal loxo Eumeu Sène am ndam si kaw Franc, jël bu rëy.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Incha Allah rabi, Pikine gépp dañ mobiliser ànd ak moom. Ñu ngi sa kanam grand, ñu ngi sa kanam ginnaaw, ñu ngi sa lépp.
Message bi jàll.
Ok.
Foo ko bëggee rek ñun pare nañ pour yow.
Jërëjëf, merci, merci, message bi jàll na. Aliou Mané ma gis naa ko muy woote, mais Aliou Mané après naa la rappelé.
Waaw, parce que appel yi moom xam naa li ñu war a wax bari na.
Baal ma, balaa ngay continuer Lamine, sa kii bi col bi mi ngi buubu de, balaa nga koy dëgg.
Yëpp nag ay xeetu kii la rek.
Mais li ñu war a wax bari na, am na solo trop, parce que xam naa ne appel yi moom mënul ñàkk ndax appelu Ifra.
Waaw, mais Aliou Mané Aliou Mané waaw.
Non si Aliou Mané, mais appelu Ifra sax dafa am solo.
Gis nga ko.
Ndax tamit Ifra mooy Ama, Ama Baldé mooy Ifra.
Mais Aliou Mané naa la rappelé, naa la rappelé. Naa la rappelé Aliou Mané.
Kon tey yaakaar naa ni lii dafa rafet. Mais man tamit toujours dafa am benn combat repère. Combat boo xam Sénégal duñ ko fàtte. Combat boo xamante ni dañ ne woon c'est impossible pour Eumeu Sène. Xam nga Eumeu Sène Balla Gaye, ñu mujjee seetaan làmb ñoo koy coow. Mais Eumeu Sène du Balla Gaye la ñëkk daan muy doon der. Eumeu Sène digganteem ak Souley Dop. Jour boobu reportage u Hadj Mansour Mbaye kenn du ko fàtte.
Historique.
Reportage historique la woon jour boobu noonu. Eumeu Sène ak tey Souley Dop ñëpp ne woon nañ c'est impossible. Te Iba Mar Diop dafa am ñaari combat yoo xam ne ay combat anecdotique la. Muy Eumeu Sène te même période la. Eumeu Sène Souley Dop, Baye Mandione Mbaye Diouf. Même période la, mais ñaari combat yoo xamante ne c'était des combats impossibles. Bii dañ ko Bii dañ ko séddoo.
leen woowaat. Voilà.
Waaw, dañ ko séddoo.
Dañ leen woowaat.
Dañ leen woowaat. Da ko sut ba pare.
Dañ ko sut. Souley Dop ñu ngi koy nuyu bu baax moom tamit. Après est-ce que du fonctionnaire sax nekkoon au niveau des impôts au domaine ou bien trésor?
Nekkoon
Ah, ñu ngi koy nuyu bu baax. Moom sama grand la.
Actuellement mu États-Unis suma juumul noonu.
Ah bon?
Déggoon naa ko fi de.
Waaw, Mun na nekk.
yàgg na.
Bason moo nekk nii ndeysaan.
Waaw, Boston ngi noonu, mais jël bi ëma gëmoon nga ni yow mënoon nga daan Souley Dop ñii.
Waaw, parce que Souley Dop man nag dama yàgg bëre, man poids lourd muy soogu daan ci Tapha Tine. Waaw, bëri na ak Simel Faye, combat yi nga xam Simel Faye mu gën a nekk combat, yàlla na ko yàlla yërëm, dër bi la woon. Waaw, mu nekkoon Simel Faye toogal na lu toll xaw ma ñaata at kenn nagul mu match nii rek Moustapha Gueye daan fi ay kor njaak, xam nga. Voilà, man ba may jël Simel Faye, gars yëpp dañ ne woon Eumeu Sène dafay xaru. Voilà, ñu bëree combat bu métti. Man combat li may wax rek, tout le temps damay dégg ñu ne Eumeu Sène daanu ne fii wala Eumeu Sène nangam di lim. Man moment bu may am âge boobu di bëri, su fekkoon samay morom laay bëree ba léegi du ma daanu.
Parce que ay moromam jamono
Su fekkoon samay morom ñu ma tollool, ay 17 ans ñu am 17 ans, samay morom laa dem bëre, du ma xaj seen kaw. Mais ma ñu mën a bëre yëpp, boo xoolee dañu doon def ay 140, 130 kilos. Voilà, ma nekk booy ba pare dugg si bi dañ ma mag. Moo tax làmb dañ ma cee noggutu, ñam naa ci défaite bu ne, ñam ci victoire, xam lépp lu muy saf. Bu dee maag sumay morom muy neex rek ngay daan di dem di dem di dem, ñu lay boole kaay. Non, non, man ñi mën a bëri ñëpp, ku ci nekk mën nga téye làmb, ay champion yu mag yu të. Ku ci mel ni Boy Kayre, xoolal ba may daan.
Dëgg la.
Xoolal Moustapha Gueye may bëreeg moom, est-ce que am naa 25 ans? Moustapha Gueye suñu combat mi taxaw amul 25 ans, ay 23 ans, 24 ans la am.
2006 yaakaar naa.
Waaw, xoolal période boobu.
Moom Tapha Gueye.
Waaw, Tapha Gueye suñu combat mi taxaw bañ ne suba la combat bi yàqu. Boobu man amagoo 25 ans.
Mais wax nga ko, nga ni poids lourd yi.
Ndiaye Rose moo ko.
Merci, moo ko.
Nga ni poids lourd yi Tapha Tine kese moo Lan moo la yombalal loolu noonu nga mën a bëri ak poids lourd?
Tapha Tine rek moo mos a Parce que dama bëre ñu ma ëpp doole.
Bëri ay ponkal.
Waaw, ay Gana Seras, fàtte naa ko di ko tudd. Ñoom Mbaye Diallo.
Diallo.
Contact.
Waaw, Mbaye Diallo, man ñi ma formé Pikine, man si ma ñu père Dogol. Père Dogol bokk na ci ñu ma xam nga. Voilà, ay Mbacke Ba, ay Galas, Baba Diallo. Voilà, man Voilà, ñu ma, voilà, man dama dem ñëw seen biir ñu man Tyson mos a ñëw géej, man na kaa ñu bëri door, xool ko mu nu mu toll, man kaa ñu bëri door.
Diallo. Boobu bokku leen écurie ah?
Bokk, non, si xam naa ko bu baax.
Mais bokku leen woon écurie.
Non, bokkuñu ma ñëw ne kaa ñu bëri door. Di xeex moom, mu dur mu toj sama bakkan yëpp. Loxo yi daa xor.
Baax na.
Te xool période boobu ñu Tyson toll ak man nu ma tuutee, ma ñëw rek ma ne ko bëri, waa ñu kii rek ma ne ko waaye grand, kaa ñu bëri door. Ñu tam eh ma ne ko waaye ñoo ñu bëri door. Taxu tefes mu dur ma sama bakkan yëpp toj. Ma dem jël ndox géej ba faras di ko après dem. Comprendre nga, ma dama am jaar-jaar. Ñu mën a bëri dañ ma ëpp doole, magoon ma ba pare mu duggoon seen biir di Voilà, ba pare man musuma teg lay defet.
Ba pare mën a bëre boole ci.
Am su ma teg damay ma daanoo naa tegle ñeneen ñaar ñetti victoire su ma daanoo.
Mais say combat daan na gëj ci say début carrière, est-ce que daan nga bëri comme ñoom Balla Gaye ni ñëwee di bëri ay cinq combats par saison, ay yooyu noonu? Yow say combat, est-ce que daawul sorente?
Non, daana sorente, mais combat yi mu ci dem bëri yi tamit si ëpp grand combat la man, grand combat, grand combat, ay combat yu mag, maanaam mbër mu tëwoon rek. Man damay dem jëli ji la quoi.
Loolu ngay tuddee ay combat jànq, loolu nga may dégg nga di ko wax ay combat.
Combat jànq, man maa ko créé. Bu dee combat jànq, man maa wax combat jànq. Combat jànq mooy ko musul laalee. Ba pare man ay combat gladiateur laa dem bëri.
Waaw.
Waaw, mbër yoo xam ne ñëpp dañ leen ragal. Seen moroom yi sax dañ leen moytu.
Dañ moytu, waaw.
Voilà.
Bi ngay bëri.
Parce que tey boo xoolee man ci génération, suñu génération, man ñoom Balla Gaye, ñoom ma dajal yëpp, may seul lutteur bu ci tollu moment boobu bu bëreeg ñoom ñëpp. Dama daan Balla Gaye. Jóge ci Balla Gaye jëli Lac de Guiers bi Géejawaay. Te ñoom ñaar moment bu dañu të. Seen biddéew lañ nekk. Ma jëli Balla Gaye daan ko, jëli ji Lac de Guiers. Jóge ci Lac de Guiers ñu fal Gris Bordeaux troisième tigre de Fass. Ma ne naa ko jëli ci parce que man dama ne champion yi fi nekk toll.